Mbaye Tine Junior, Mbaye Tine Junior. Ndeysaan mbokk yi, ñu ngi ci cinquième combat de la soirée.
Waaw, cinquième, waaw.
Diggante Mbaye Tine Junior,
Mbaye Tine Waalo ak Bolo bu Louga.
Waaw, ndeysaan, Mbaye Tine bu Bosco Sow.
Noonu la ko demee.
Ak ki nga xamante ni mooy Bolo bu Louga.
Noonu la ko demee, loolu cinquième combat de la soirée.
Ndeysaan, waaye Seydina Mbaye Tine, Mbaye Tine Junior ak ki nga xamante ne mooy Bolo, ñoom ñaar ñu ngi noonu mbokk yi. Mbaye Tine taxaw na léegi, Bolo arrière na. Bolo, Bolo bu Louga, Mbaye Tine Junior. Bolo bu Louga, Mbaye Tine Junior. Mbaye Tine moo yor ngemb lu xonq li. Ndeysaan mbokk yi, Mbaye Tine Junior, combat bu gaaw, parce que ki nga xamante ne mooy Mbaye Tine Dafa blessé woon.
Mbaye Tine du xaar. Ndeysaan.
Moom dafa ne woon dafa gaañu.
Noonu la ko demee.
Gars yi ni ko da ngay bëre si force.
Da ngay bëre si.
Ba bi ñuy añ dem naa ba këram.
Ndeysaan.
Benn supporter nekku fa, kenn nekku fa woon.
Ndeysaan.
Mu toog a takk ngembam ci ñëw bëre si.
Ndeysaan.
Indiwul benn gàllaaj.
Noonu la ko demee.
Dafay mbapat si tey.
Dafa ñëw mbapat si.
Ndeysaan.
Mbaye Tine man mii yëg naa ne dafa blessé woon.
Dafa blessé woon.
Mii yëgoon naa ko.
Waaye gars yi ne ko da ngay bëre si. Xaw ma dafa dugal médical bi ñu rejeté ko, xaw ma.
Ah, peut-être dafa dugal.
Xam naa ne loolu laa yaakaar.
Dafa dugal certificat médical, gars yi bloqué ko.
Gars yi rejeté ko. Loolu laa yaakaar. Waaye ndeysaan mu am jom rek ñëw.
Dëgg yàlla.
Jàkkaarloo ki nga xamante ne mooy xale Louga bi.
Waaw, Bolo bu
Bolo, Bolo boo ko gisee xam ne du xale. Parce que man yàgg naa koo xam ndax Louga laa dëkk.
Man mii Bolo mi yàgg naa dégg.
Yàgg naa dégg turam ba pare xam naa ko. Champion la, bërekat la. Ndaanaan la, bërekat la de.
Ñëw prouvé wane boppam.
Waaye Mbaye Tine moo gën a nekk xale.
Noonu la fa demee.
Bu dëggalee ci boppam ci combat bi du yomb ci Bolo.
Lambay boole ku ne.
Oh, attention Mbaye Tine.
Waaw.
Mbaa du jël avertissement moom Mbaye Tine. Avertissement Mbaye Tine. Avertissement Mbaye Tine. Mbaye Tine. Mbaye Tine, Bolo bu Louga. Attention, Bolo doon na jël tànk bi. Bolo tànk bi la bëgg a jël.
Yootu na tànk bi.
Dafa bëgg a xeex, bëgg a bëre.
Yootu na tànk bi léegi.
Wallaay ndeysaan. Mbaye Tine jël na tànk ba, dëj na ko, daan na ko. Mbaye Tine, Mbaye Tine daan na ko. Xale bi daan na ko jël bu rëy. Xale bi daan na ko jël bu amul benn werante moom Mbaye Tine. Laa ilaaha illallah, Mbaye Tine. Mbaye Tine def na cong benn lamb ji, benn cong ndeysaan. Daan na ko jël bu rëy.
Ndeysaan, ma nga dem léegi Ma nga dem ci
Bu amul benn werante. Te lii ndeysaan waxoon na ko.
Mbaye Tine jàmbaar la.
Bi arbitre bi di bëgg a siffler.
Eh, Mbaye Tine bi
Gis naa ko mu ni coach bi ndeysaan dama koy daan.
Léegi na.
Laa ilaaha illallah, moom Mbaye Tine. Nee na ko dama koy daan.
Jëpp na yël.
Maa ko dégg mu jàkkaarloo moom ni ko dama koy daan.
Waalo Waalo daan na ko.
Mbaye Tine Waalo Waalo daan na jël Bolo jël bu rëy. Jël bu amul benn werante. Mbaye Tine a ngi nii, jëlal ambiance. Xale baa ngi nii. Xale baa ngi noonu mbokk yi, moo def jaloore ju rëy ji. Moom Mbaye Tine bëre na bëre bu rëy bi, daan jël bu rëy. Fekk doomu ndeyam baa ngi jaxal. Xale yaa ngi nii. Xale yi nga xamante ni ñoo jóge Sam-Sam ñu ngi nii ndeysaan mbokk yi. Mbaye Tine a ngi nii mbokk yi. Fekk Baba Jaxal ndeysaan, ndaanaan baa ngi nii. Bëre na bëre bu rëy. Daan jël bu rëy. Ndaanaan a ngi nii mbokk yi. Mbaye Tine a ngi noonu, Mbaye Tine. Ndaanaan baa ngi nii. Maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa lay fay.
Maa ngi lay ziare bu baax di la bëgg.
Waaw, maa lay Waaw, jaajëf, maa lay ziar di la bëgg bu baax.
Di la félicité bu baax a baax. Mbaye Tine ci loolu.
Gërëm yàlla rek.
Gis naan nga bëre bëre bu rëy.
Waaw, maa lay sant bu baax, gis naa sa taxawaay si lamb Waaw, yow sama grand nga, sama xarit nga.
Ñëw indi jom ak fulla. Am ndam ci lamb.
Gis naa taxawaay bu baax.
Am lu ma la waxoon.
Waaw.
Après dina jël.
Bar sëñ Bamba.
Maa ngi lay bëgg bu baax.
Waaw, gis nga man, billahi wallahi wa taalaahi, un mois ngi ne entraîné wu kii mën na ma seede. War na Seydina Mohamed.
Ndax dégg nañ sa blessure.
Billahi wallahi wa taalaahi.
Bu jour combat bi tey.
Waaw.
Xalaatuma woon ne da nga bëre.
Billahi wallahi wa taalaahi.
Añ lañ ma Mbaye Tine dafa war a bëre.
Barke Sëriñ Bamba Mbacke.
Loolu moom dégg naa ko, lan moo waral loolu?
Waaw, dama feebar si tànk, am problème tànk, feebar si wàllu wér gu yaram. Maa ngi si un mois dama tëdd, depuis julli ba léegi dama tëdd.
Da ngaa dëggaloon rek.
Waaw, mais Te dugaloon naa certificat médical, ñu bindoo ma 10 jours.
Certificat médical.
Mais bu mu jeexee si dimanche gi, ñu woo ma ne ma da ngay bëre. Te CNG ñoo ñu def ñun ñëpp. Man ñi may ànd ak lamb kenn ñëwul.
Loolu du yomb.
Ñi may ànd ak lamb kenn ñëwul. Mais xam nga rek, boo mënoo joxe bopp pare rek ci lamb yi. Dañu am ay njiit quoi. Waaw, fu ñu jaaroo loolu jaar, di sant gaaw bu baax. Waaw, di sant gaaw bu baax waa sant ñëpp. Boo xamu kenn ku dul yéen. Barke Serigne Bamba Mbacke. Waaw, maa ngi leen di bëgg bu baax, di leen ziar. Waaw, di bëgg suma jigéen, suma xarit Mbéré. Waaw, ku baax la, jigéen bu baax la. Waaw, ku baax la. Waaw, doo def coonam ci lamb, doo def alalam ci lamb. Yàlla ko Yàlla fay ko.